Ngeen jëf mbokk yi ci seetaan mi ci biir réew mi ak ci seetaan mi ci bitim réew. Sénégal 7, seen jotaay mu tuddee Oustaz Sall en ligne. Ñu ngi ci ñaareelu xaaj bi, te mooy xaaj bi nga xam ni ci la ñuy dalal sunu gan gi jóge ci rédaction bi. Tey Cheikh Abdoul Khadir moo ñëw. Cheikh Abdoul Khadir, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Oustaz.
Ñu bàyyi la nga nuyoon te way déglu yi.
Waaw, gannaaw bañ la Ziar la.
wala way seetaan yi.
Di nuyoog di ziar suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Sénégal 7. Voilà.
Jërëjëf. Léegi loo indi tey?
Waaw, li ñu indi tey rek ci actualité bi, comme d'habitude, wàllu société ak itam wàllu politique mu ngi ci. Balaa nga ñuy dénk, ñu war a dem. Bu njëkk bi mooy li nga xam ne xew na fële ca Kédougou. Ci wàllu nit ki nga xam ne ndaw si nga xam ne doon na matu. Bu ñu fàttali ko, am na événement yu xewoon yu mel noonu fii ci Sénégal. Ñu bëri nag di wax naan, di poser la question de savoir ndax dinañu am njàngat ci li jot a jàll. Mbir moomu ni mu demee nii ak réplique bi nga xam ne syndicat yi def nañ ko, agent de santé yi, nag nga ko jàngatee?
Waaw, alhamdulilah, jërëjëf. Subhanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtana innaka antal alimul hakim. Xam nga penc mi dañ daan def su nit juumee ñu bàyyi ñu jubbanti ko. Ko defee njuumte yi bañ a bari. Ñu ne ba gis ne njuumte la, du njuumteem, ñu teggi ko loxo, bàyyi ko mu dem. Léegi nag muy yow, muy man, muy keneen, ku juum ku ne nit ñi daan jóg ne du ngeen ko teg loxo. Moo tax su boobaa day mel ni àttekat yi dutuñu doxati. Njuumte ci wàllu faj dafa garaaw, ndax faj ci nit li ngay liggéey, defari organam bay doon ñàkk fonctionner di fonctionner, nit di matu nga jàppale ko ba mu am doom bi salaam. Léegi nag yu mel noonu bu ci njuumte amee, bu ñu bàyyee yoon mu gëstu, te yoon doon yoon woo xam ne wu ñu wóolu la. Wu ñu wóolu, c'est-à-dire kii du tooñ ñu dóor ko ñaari yar, kii tooñ ñu dóor ko benn yar, kii tooñ duñ ko dóor. Li ma bëgg a wax rek mooy yu mel noonu ci penc mi mi ngi bëgg a bari. Barab sàngam lakk na, xale yi dee nañ. Barab sàngam lakk na nangam, barab sàngam nangam, mi ngi bëgg a bari. Saa bu ñu tegee benn ba defante leen ko fàtte rek, boobu daal di ñëwaat. Bi woon ci Louga coow li wureegut. Bi woon ci Louga coow li wureegut. Ba woon ci Tiwaawan coow li wureegut. Ba woon ca Kaolack coow li wureegut. Beneen ñëw teguwaat ci ni. Vraiment ñi nekk ci wàllu santé war nañoo seet bu baax a baax nag yii di xew ni lan la. Est-ce que manque de compétence la wala lan la? Ñu gëstu ko gis ko. Bu doon ci réewi tubaab yi, bu ñu ko gëstoo ba gis ko, ñoom danañ ko mën a dindi balaa yàgg. Nan ko def ci sunum réew.
Est-ce que dina yomb bu fekkee loolu dafa am rek ñoom ñu réagir ne boo leen defee lii dootuñu liggéey?
Waaw, loolu laa. Léegi su fekkee ne léegi ku ñu ne léegi da ngaa def njuumte, kon nag kaa ñu seet ba xam da ngaa juumam déet. Bu sa mbokk yëpp jógee ne du fi amee, kon de mu jàgg justice dootu doxati. Waaw, dootu teg kenn loxo. Ala kulli xaal nañ ko teg ci yoon, xool ba xam li xew lan la, ndax ndaw si bi muy ñëw daa fekk doom ja faatoom déet, ndax doom jaa nga doon dund, lu tax duggul bloc, lu tax, lu tax, lu tax? Question yi buñ ci noppee daañ xam ne kii kat ay la yow ndeful dara, wala ah kay daf ko seetaan. Lu ci mën di xew rek ñu bàyyi ko yoon mu def ko. Waaye li may wax toujours nag, dama ne yoon na fexe ba ñu wóolu ko. Yoon moom toujours na fexe ba ñu wóolu ko rek. Bu ko defee kum teg loxo rek, ñëpp tëdd nelaw, xam ne jàmm rek cay mujj. Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz, ñu profiter de l'occasion sax, comme nee nga ndax doom ji dafa faatu woon wala déet, procureur bi daal dina ordonné benn autopsie. Xam naa loolu yëpp dina ko leeral.
Incha Allah, incha Allah.
Voilà.
Noonu baax na.
Voilà, beneen fait de société. Li tax nag ñu bëgg aborder bi mooy dañu bëgg nga ñëwaat tuuti ci taxawaay bi nga xam ne société moom la war a am, penc bi moom la war a am ci ay doomam. Dañu gis benn ndaw soo xam ne dafa doon def ay sorties yu bëri ci internet bi ba police mujj ko woolu. Muy wuyoo ci turu Seynabou Kébé.
Turam dëgg noonu la, waaye ñu ngi koy gën a xamee ci Nabou Dash. Li waral ñu aborder loolu sax mooy taxawaay bi ni ma ko waxee. Gis nañ ñu bëri wax nañu ne dafa soxla ndimbal. Ndax ni muy agiré, peut-être amaana am na lu ko metti lool loo xam ne bëgg na société faj ko, waaye amu ci pexe. Yow, gis-gis boobu nga ci am wala?
Waaw, man de ñaari damay toog fii rek ñu ne ma am na la xewoon ca internet ba. Parce que léeg-léeg dafa am lu Yàlla def ci nit loo xam ne anti nangam nangam la. Anticorps yooyu dina ci nit. Dafa am yu ne ci nit yoo xam ne noonu lay mel. Soo dugg ci YouTube yeeg yooyu di gis saaga yeeg wax yu baaxu de ñoom seen yooyu, day mu jàgg yow tam nga dugg foofu ci milieu boobu. Moo tax ñaari dama koy dégg ci yow léeg-léeg, toog fii rek nga xam benn question. Daanaka li may xam ci loolu moom nu mu demee, ñaari du bari. Du dëgg. Parce que seetaan yëf yi gars yi kiiw mu ci lool, sori mu ci lool.
D'accord.
Waaye daal ab société, am pénc ku ca bokk nañ la ca boole. Boo amee lu la métti, ñëpp jóg. Ndax am na yooyu buñ ko tegee nit ci santas ko wala teg ko ko ci ndengañ ko, loolu rek lay jur. Gisuloo barki démb ñi ngi tàmbalee wax ci penc mi nag nit ñi ni ñu tàmbalee fayul seen bopp. Kuñ dul fayul, bu yàggee da ngay fayul sa bopp. Kon bu ñu taxawee di fayul ñi ñu tooñ, léegi tey fayul sa bopp jóg fi. Lii tam noonu la. Nit ku fekkee dafa am ay jafeñ-jafeñ ci bokkam, am ay jafeñ-jafeñ ci sëyam, am ay jafeñ-jafeñ ci dundam, kooku ko teg penc mee ko teg, penc may fexe ba tegg yooyu, su ko defee ñëpp dund jàmm, yooyu mën naa bañ a am.
D'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf Oustaz, ñu jàll ci leneen. Bi la yoon dafa xaw a laal tuuti politique ak wàllu yoon. Muy mbirum Conseil constitutionnel. Macky Sall signé na benn décret boo xam ne dafa nommé ki nga xam ne mooy Mamadou Badio Camara ngir mu nekk président Conseil constitutionnel. Gannaaw ba ka fa nekkoon dafa retraité. Te at yi mu amoon méngootul woon ak taxawaay boobu moo doon amee foofee ca bopp ba. Mbir moom aussi ñu bëri jàngat nañ ko. Nee nañu Macky Sall dafay waajal troisième mandat, bëgg ko jaarale ci moom. Ñenn ñi wóolu kóolute boobu ñu waroon am, amuñu ko. Ñeneen ñi nag dañ ci màndu. Yow, jàngat bi nga ciy def, lecture bi lan lay doon gannaaw ba certainement suivre nga actualité boobu?
Waaw, lecture bi ma ciy def day mooy damay wax toujours ci sortie yi may def wala intervention yi may def. Kàddu ga président njëkk a wax ba léegi foofu la téye. Mooy kenn du fi def ñaari mandat yu tegaloo. Man kàddu ga fi ne ba fi nekk ni googu laa ko téyel. Leneen lu ci ñëw nag daf may bett. Leneen lu ci ñëw daf may bett. Nit ñi nag saa boo defee dara, boo calculer ba def dara, ñoom tam daañ calculer ba jëm laa fekk foofa. Loolu rek la. Bis boo calculer ba def dara, ñoom daañu def calcul ñoom tam ba fekk la foofa. Waaye daal troisième mandat ki quatrième ki cinquième, moom daal ginnaaw amoon nañ tëral lu muñ tëral. Léegi nag xam nga lu waaye tubaab moom, Cheikh Abdou Khadre, lu waaye tubaab, lépp lu tubaab bi tere fii maye na ko fii. Noonu la lu waaye tubaab mel. Defe naa léeg-léeg nga dégg ma léebal Mbàkke Sylla, bukki ba mu taseeg xar mu ndaw ma. Daf ko bëggoon lekk, daf ko ne ko dag maa saaga. Xar mu ndaw mi ne ko yow kañ laa la saaga? Mu ne ko 2002. Mu ne ko mais man 2002 fekkul ma judd. Mu ne ko kon sa papa la. Mu ne ko même sama papa 2002 fekkul ma judd. Mu ne ko sa maam la. Xam nga su fekkee ne moom la bëgg a lekk, ne ko yaa ma saaga. Mu ne ko du man. Mu ne ko sa baaya. Mu ne ko du moom. Mu ne ko sa maama. Bu ne ko du moom, danaan ko sa baayi maam la. Fu mu mucce? Lu waaye tubaab daanaka noonu la mel. Tey constitution fi ne dañuy dox mu yàgg rek ñu ne mandat mu njëkk ma bokkutoon ak ñaari mandat yu tegaloo yi. Xam nga tubaab bi noonu lay def. Te noonu li ñu doon dund mooy def na menn, defaat na menn, mais dañu calculer ne mais mu doon def nangam la mii bokk ci woon. Su ko defee yooyu ñu tubaab bi def noonu mooy jaaxal penc mi.
Te ñu bëri loolu la ñuy wax de.
Ah?
Te ñu bëri loolu la ñuy soutenir.
Waaw. Te penc mi li doon yoon mooy ginnaaw def nga benn, Defaat nga beneen moom, lu mën di tekk ñaar la. Waaye ci lu waaye tubaab nag da lay wax ne defagoo ñaar, benn nga defoon, parce que bee 7 ans la woon, bii 5 ans la, bii nangam nangam. Su ko defee daal, en tout cas calcul yooyu nit ñi def, ñun ñëpp moom la ñuy def rek. Waaw, waaye daal man maa nga jàpp daal fu ma jàppoon bu njëkk mooy jàpp ne comme noonu na ñaari mandat yu tegaloo kenn du ko fi def, am na toog di xaar rek. Incha Allah.
Xaar kàddu ga ndax dañu ko respecté.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Voilà, ñu jàll ci question bu mujj bi balaa ñu ñëw si ndénkaan bi. Ba tey ci wàllu politique la. Ak Assemblée nationale bi nga xam ne daañu ko installé le 12 septembre bi ñu dëgmal, incha Allah. Ci biir Yewwi Askan Wi nag, ambition yi ñu ngi koy wane. Ahmed Aïdara nee na bëgg na ko nekk.